Bu baax moo tax li may njëkk a wax nag mooy ñun suñu pas-pas, ñun jullit ci Seydina Isa, mooy dañoo gëm ni ab yonent bi Yàlla la. Bépp jullit bu wedd ni Seydina Isa du yonente rek, doonatoo ab jullit, waaye ab yéefar ngay doon. Laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli. Moo tax sax am na ci nusuusi xadis yoo xam ne day wax ni wa anna Isa nabiyullahi wa rasuluhu, maanaam yonent bi mu yónnee ay nit, na ngeen leen wax ni Isa jaamu bu Yàlla la, di ab yonenteem, di ndawam lu mu yónni. Kon ab jullit loolu la bokk na ci li mu war a gëm. Ñun Isa, Ilias ak Idris ak Moussa ak Souleymane ak Daoud ak kum ci mën a doon ak ñi ci xamul sax far, ku jullit bu wax ni kenn ci ñoom du ab yonente rek, jullit boobu génn na ci lislaam, ndax dafa bokk ci pas-pasu lislaam nga gëm yonente yépp, bañ a tàqali seen diggante. Kon loolu ñu xam ko mu leer, muy point bu njëkk bi. Point bu ñaareel bi, ñun jullit tamit dañoo gëm ni Seydina Isa alayhi salaam, buñ ko tuddee dañoo war a julli ci moom comme ni ñuy jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare it pas-pas bu wér lañu am ci moom. Moo tax keroog ba nga xamante nii jullit yi gàddaay nañ dem Xabasa, dem Éthiopie, bañ fa fekkee Najaasi muy ab chrétien, bañ leen jaxasee ak moom, ba Najaasi yi laajee: "Yéen jullit, lan ngeen gëm ci Seydina Isa?" Seydina Jaafar radiyallahu anhu wa salla alayhi dafa jóg taxaw ni ko: "Li ñu gëm de mooy Seydina Isa jaamu Yàlla la, ndawam la, du doomu njaaloo, kenn reyu ko, waaye jaamu Yàlla la di ndawam lu sell, Yàlla bind ko boole ko ci yonente yi mu gën a fonk, muy ulul azmi rusul, yonente yi mu gën a fonk, muy ulul azmi rusul." Moo tax Seydina Najaasi booba la daal di adopté. Wax nañ ni sax loolu moo dugal lislaam ci biir xolam ba mu faatu, yonente bi sax jullee ko. Loolu ñu xam ko mu leer. Bi ci tege mooy ñu xam ni wax yi nga xam te ne abbe bi moom la wax, maa ngi gis leen ci ay ustaas nag di ko layal ak di wax naan abbe bi kat ñun ñoo waral suñu école yi bopp, ñoo ñàkk fay, ñoo dem. Déedéet, ñun ñàkkuñu fay de. Sénégal li fi nekk ci ay daara nekk fi ci ay école chrétien, ñu xam ko mu leer. Li fi nekk ci ay école privée islamique nekku fi ci ay école chrétien, mu leer. Loolu nañ ko xam. Boo demee Touba képp la fa nekk ci ay école yoo xam te ne ay école enseignement religieux lay jàngale, moo ëpp li nekk Sénégal lépp sax ci ay école chrétien ci parti gàttal. Xëy na nag doole yemut, loolu nag xëy na am na lu ci jiitu loo xam te ni ci fondement bala ci liggéey bu Senghor. Xalaa kulli xaal, moom dafa wax ni moom abbe bi gëmul Seydina Isa mi ñu rey, gëmul Seydina Isa mi ñu soppi kanamam, gëmut tamit Seydina Isa mi nga xam te nii dañ koo remplacer ak keneen rey ko fa. Waaye kim gëm mooy Seydina Isa mi nga xam te nii dañ koo wékk ci salib bi, ci croix bi. Loolu nag pas-pasam lay jéem a dëgëral xëy na, ndax croix, la trinité bi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko. Loolu nag offensé l'islam munta weesu, munta gën a rëy lii, ndax alquranul karim moo ñu wax ni wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Seydina Isa reyuñ ko, wekkuñ ko ci croix bi, waaye man Yàlla maa jël jëmm ju nuroog moom tegal leen ko ñu rey ko. Abbe bi nag ci ay waxam lii la weddi directement. Kon moom moo offensé l'islam. Kon moom dafa offensé l'islam, offense bu rëy rëy rëy, te jullit yi bàyyiwuñ ko xel, ndax texte bu alquran wax moom la weddi. Te ñun nag bible bi nga xam te ni mooy bible bu wér, dañ koy jàng ñun di ko xam. Man liir naa bible, dañ koy jàng di ko xam, di xam li muy wax, waaye bible boobu jógee fa Yàlla, kenn ci ñun amul droit weddi ci ab araf. Ku ci weddi ab araf ci ñun, ab yéefar nga ci bible boobu, ndax minal kutubil munazzala wala boog minal kutubi samawiya, ci téere yi asamaan yi. Waxuma nag bible ba nga xam te ne dañ koo soppi mbaa ñu changé ko, jël la neex la mu ñoon. Ala kulli xaal, beneen bi mooy mu junj ci ay biir waxam wane ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab ragal la bu daw. Loolu nag ñu bari bàyyuñ xel wax jooju, ndax mi ngi junj ni keroog ba nga xamante ni histoire ba moom Sëriñ Tuubaa nettali ko ci raaya, mooy bi nga xamante ni waa Quraysh ñi ngi wër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo faagaagal, te Seydina Ali fanaan ca lalam ba, yonente bi sallam génn daal di dem yoonam.
Gàddaay ñu ñëw fekk Seydina Ali. Loolu mi ngi koy junj, waaye loolu ñu xam ne yonent bi musta daw, musta ragal, te moo ëpp aw fit ñëpp. Fit bi nag bu ma fi tawoon di ko wax, yaakaar naa du ma fi jógee ci lim am ci ay mawaqif yoo xam ne day wane aw fitam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye guddi googu mbokk yi dafa nekk waaye guddi googu mbokk yi dafa nekk mu'jiza min mu'jizaati nabii sallallahu alayhi wa sallam, ci miracle yonent bi la bokk. Ndax bi Seydina Ali toogee ci tëddee ci lal bi, yonent bi mu génnee romb na leen ñoom ñu tëdd nelaw, romb na leen ñoom, Yàlla nelawal leen ñu tëdd nelaw. Yonent bi jël suuf xëpp ko ci seen gémmiñ yi, daal di leen romb dem. Ab ragal du def loolu, ab ragal du jël suuf di ko xëpp ci gémmiñu ab noonam boo xam te ni ma ngay nelaw te xamul na nelaw yandoor naa yandoor, daal di génn dem yoonam. Bañ ko bëggee dabit, gis ngeen Suraqata, saako Suraqata gi Sëriñ Tuubaa di nettali, Suraqata ci boppam ba mu koy dab dafa xew ci ay kiimaan, tànki fasoo suulu mun ta dab yonent bi alayhi salaam. Kon yonent bi ayyadahu llahu bi mu'jizaatihi wa bi nasrihi. Kon suñu yonente musta daw, musta xaddi, musta yokkat. Seydina Isa musta daw, musta xaddi, musta yokkat. Waaye nag moom kenn wékk ko ci ab salib. Ñun jullit yi buñ gëmee nañ ko wékk ci ab salib, dañoo weddi alquran karim. Kenn wékk ko ci ab croix moom Seydina Isa alayhi salaam. Niki noonu it kenn reyu ko, bal rafaahu llahu ilayhi la alquran wax, Yàlla daf ko yëkkati yóbbu ko ca moom. Moo tax ñun jullit yi xam nañ ne Seydina Isa ak Seydina Idris, am ñu ci boole Ilias, am ñu ne Idris mooy Ilias wala Iliasin, ñoom ba tey ñu ngi ci kaw suuf di dund. Am nañu ci boole sax Seydina Xadir. Ala kulli xaal Seydina Isa moom mi ngi dund ba tey, waaye bokk na suñ pas-pas duñ jullit yi ñu xam ne Seydina Isa alayhi salaam mujjug jamono day delsiwaat, te bu ñëwee li muy njëkk a def mooy rey mbaam xuux, damm croix, woo chrétien yépp nag ci diine yi l'islam yi nga xam te ne nii moom la Yàlla commencé woon di wat si depuis Seydina Adama ba Seydina Noox, waaye depuis Seydina Noox ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yonente yépp l'islam lañ indi. Li yonente yépp l'islam lañ indi. Xanaa kay dañ fay jóge seen nit taxrif ko, Yàlla mujj mer wàcce l'islam ji nga xam te ni alquran mooy muhayminan alayhi, dafa folli téere yi ko weesu woon yépp. Niki noonu it yonente bi alayhi salaam nekk xaatamal anbiya, ki mujj ci yonente yi alayhim salaam. Mais Seydina Isa sax moo ñu xibaar ñëw yonente bi alayhi salaam, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ma leen di bégal ci yonente boo xam ne day ñëw sama ginnaaw tudd Ahmad, muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax yonente bi sax nee na yonente yi ay doomu baay lañ, seen ndey yi rek moo wuute. Al anbiyaau abnaau l illaat, abuhum waxid wa ummahatuhum shatta. Kon ñun jullit kon li ñuy gëm mooy lii ñu alquran nettali ci Seydina Isa, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Seydina Isa. Waaye du woote waat ak yonente mukk, ndax xaatamal anbiya moom mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lii nag jullit bu am complexe wax ko dangaa dëggu wut ci sa diine, waaye lii mooy dëggu Yàlla gu wér gi. Lii mooy dëggu Yàlla gu wér gi. Amaa nag muuraay yi ak yu mel noonu, muuraay moom l'islam daf koo digle digle gu war. Yudniina alayhinna min jalaabibihinna, yudniina alayhinna min jalaabibihinna, maanaam wax leen ñu wàcce seen muuraay yi, wax leen ñu wàcce seen muuraay yi. Kon muuraay l'islam daf koo digle mu bokk ci faraidul ayni, faratay jëmm la joo xam jullit bu nekk daf ko war a def bu fekkee jigéen la. Kon kenn amul droit ab jullit muuru nga ni ko da ngay dindi sa muuraay, kenn amul droit boobu. Xaw ma nag ñoom dañ ko tere wala déet, ndax amoon na fi coow jamono yaa sant cànd, xaw ma fuñ ci mujj ala kulli xaal. Waaye ab jullit moom bu jigéen dafa war ci moom mu muur awraam, mu muur léppam ba mu des ay tenqam muy lii ak kanamam. Loolu mooy li war moom. Ay tànkam sax yi muy doxee wurta feeñ ci mazhab mi bokk, wala ci mazahibul arbaa yi sax bokk. Abu Xanifa rek moo wax ne tànk yi mën naa feeñ, waaye Malik ak Shafi ak Abu Xanifa ak Ahmad ibn Hanbal liñ saxal ñoom mooy kanam gi rek ak tenq yi moo mën a feeñ, waaye li gis lépp awra la. Kon loolu laa ci bëggoon a leeral, xam le daal ni abbe bi tooñ na lislaam. Xawma doon fay wax Ousmane Sonko, xawma lu doon def, waaye tooñ na lislaam moom ala kulli xaal. Ndax lislaam lim digle, lim ñu jàngal, yonente bi Isa musta daw, musta yokkat, musta wane ginnaaw.
Seydina Isa musta daw, musta wax, musta wane ginnaaw, waaye suñu borom ci boppam moo jël kenn ci ñoom remplacé ko, rey ko. Ñun loolu lañ gëm ci lislaam. Kon suñ pas-pas moom na gëm pas-pasam te bàyyi ak suñ pas-pas, ndax moom bokk na ci pas-pas, am na ci seen pas-pas ñoom ñu gëm ni Seydina Isa doomu Yàlla la. Ñun gëmuñ loolu, mais taxul ñu reproché leen ko, waxuñu leen benn baat. Mais suñuy jàngal dañuy wax ne Isa du jaamam, du doomu Yàlla, jaamam Yàlla ko yonenteem. Loolu la ñuy jàngale ñun. Kon nag nañu fi bàyyil suñu yonente, nañu fi bàyyil suñu wax yi nga xam ne alquran moo ñu ko saxaral, te gëm lam gëm te bàyyi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki Sénégal, man seen mbokk Abdoul Aziz Touré. A'uuzu bi Sénégal, man seen mbokk Abdoul Aziz Touré maa leen di nuyu fii ci Fass Touré. Bëggoon a ñëw rek ci yenn ci xew-xewi réew mi. Dama fee dégg wax joo xam ne sunu premier ministre monsieur Ousmane Sonko, waxtaan woo xam ne doon na ko waxtaan ba tudd ci voile, maanaam muuraay, nga xam ne bii xale yu jigéen yi ak sax jigéen ñi rek, da cee am ñoo xam ne dañoo tànn jëfe ndigalal sa borom Yàlla ci loolu. Sa borom Yàlla ci Alquran dafa sant jullit ñu jigéen ñi nañu muur seen yaram lépp. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo leeral ca xadiisam bu mu santaane jullit ñi nañu muur seen yaram lépp. Yaram wi lépp la ñu war a muur xasaba xadiisu Asma. Moom xadiisu Asma dafa wax ne yaram wi lépp lañ war a muur ba mu des xar kanam gi ak tenq yi. Waaw, xar kanam gi ak tenq yi daal moom mas na koo bañ a muur xasaba xadis boobu yi nga xam ne mooy bu Asma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon néegu suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ba Asma di dugg si. Asma nag mag la ci suñu yaay Aïcha, magama, ñoo bokk benn baay. Waaye Asma bi muy dugg si, yére yi mu sol xaw naa yaraax. Yonent bi dafa dumooyu di ko bañ a xool ndax yére yaraax yi. Dafa jëfe ndigalal Yàlla, daa di ne jigéen, dafa wax Asma ne ko jigéen su makkee gis baax dootu jaadu dara di feeñ ci yaram, du xar kanam gi ak tenq yi. Xadis boobu dafa indi beneen aaya, dafa leeral yeneen aaya ci Alquran yoo xam ne suñu borom da cee santaane muur jigéen, war bu mu war a muur yaramam lépp. Qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna wala yudniina alayhinna min jalabibihinna, yudniina alayhinna min jalabibihinna. Mu ngoog. Kon jigéen ñi nga xam ne ay jullit lañu ci biir réew mi dañoo war a muur seen yaram. Ku ko def mu ngi ci ndigalal Yàlla, ku ko deful tam dafa jàdd ndigalal Yàlla. Loolu moom na leer jigéen ñi ñëpp. Yow mi nga xam ne jigéen nga wala góor la goo xam ne gi am nga doom bu jigéen wala am nga sœur wala daal ku jigéen koo xam ne yaa ko dugub atte, war ngaa waxtaan ak moom, fexe ba xamal ko ni ko suñu borom Yàlla mi moom nit ñi day dafa leen a sant ku ci jigéen na muur aw yaramam lépp. Waaw, ndax yaramu jigéen lépp aw la dul xar kanam gi ak tenq yi. Xataa xar kanam gi ak tenq yi sax am na ci borom xam-xam yi ñuy wax naan des ko war a muur, indi seeni tegtal. Kon xar kanam gi ak tenq yi am na wuute, ñii nee nañu muur gi daa war comme yeneen yaram wi, moo tax ñeneen jigéen ñi sol burqo dañuy muur seen kanam ba xam ne bët yi rek mooy feeñ. Waaye masala boobu man masala xilaafi la, ñii nee nañu loolu dafa war, ñii ne déedéet, bu ko jigéen defee pour bëgg a muur kanamam kenn du ko tere, waaye nag doonul lu war. Li war daal mooy yaram wi lépp war naa muuru ba mu def xar kanam gi ak tenq. Loolu nag Dafa am ci suñu élèves yi yu jigéen yi nga xam ne dañuy jàng ci école français yi, ñoo xam ne dañ ko bëgg a jëfe, waaye dafa mel ne dafa am ci école français yi ñu leen koy tere. Tere googu nag dafa dëppoowul ak yoon. Waaw, dëppoowul ak islam moom taxul ñuy wax, ndax alquran moo ko santaane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi ko, leeral ko. Kon dëppoowul ak alquran moom taxul ñuy wax. Waaw, waaye damaa dégg ma ci ñu ne bi nga xamee ne sunu président, sunu premier ministre Ousmane Sonko daf ci doon wax ni réew mi duutuñu fi nangu benn établissement buy tere jigéen di muur aw yaramam. Maanaam ki bëgg a liggéey ci établissement bi wala mu bëgg faa jàngi ndax ab jàngu la, waa école ba ne ko doo fi muuree saw yaram, fii moom ku fi jàng da ngay def da ngay loolu dadul yoon. Moo taxoon ñàkk a doon gum ñàkk a doon yoon, ñàkk a dëppoo gum ñàkk a dëppoo suñuy réalité. Waaw, dëppoo ak suñuy réalité, te itam dëppoo ak suñu diine. Loolu moo tax premier ministre ne loolu duñu ko nangoo ci kenn di ko fi def, di imposer jigéen ñi jàng ci seen école yi nañu muur seen yaram, nañu mu wax loolu. Mu ne duutuñu ko fi nangu. Léegi nag mu mel ne dafa am ay benn benn nit ñu ci addu ñàkk caa d'accord ak moom di ca wax. Wax jooju nag bi mu jógee, am na ñaar ñoo xam ne moom dama leen cee ràññi bu baax. Kenn ka mooy Cheikhuna Abdul Wadud Mbacke, maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal ci taxawaayam ci diine ji. Waruma koo jaajëfal ndax ñun ñaar ñëpp noo ci bokk yem, waaye rek di suma bëgg-bëgg su ma gisee ko ci taxaw sañ naa ko ne jërëjëf. Kon boog di ko jaajëfal, di jaajëfal tam beneen mbokk moo xam ne moo di monsieur Thioune. Déglu naa commentaire bu yaatu bu mu ci def ci chaîne bu ñuy wax 313 digital. Tontu na foofa tontu yu yaatu ci wane ne école privée amul sañ-sañu tere xale bu jigéen pour mu muur yaramam. Daal di indi ay article ci constitution Sénégal yuy firndeel loolu. Wax na ci wax ju yaatu ju leer nañ. Moom itam maa ngi koy nuyu, di ko encouragé, di ko gërëm, di ko encouragé, di ko xamal ne loolu mu wax ni moom bu dee wax ci diine, ci alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci sunna ci lay basé wu. Loolu bu dee wax ci réew mi nag mu wax ci constitution bi. Li jëm ci bu dee wax ci diine rek man ci lay tontu, ci alquran sunna lay basé wu. Loolu de moom maa ngi ko ci encouragé bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko xamal ne bi muy wax ñu ngi doon wax ci turu 98% ci ay nit ñu dëkkee Sénégal. Waaw, Serigne Cheikhouna Abdou Wadoud kenn bi muy wax ñu ngi wax ci turu 98% ci ay nit ñu dëkkee Sénégal. Kon boog ñooñu weesu nañu majorité, weesu nañu ko bu baax sax. Loolu nga xam ne moom la suñu premier ministre wax ne duutu ko fi nangoo ci, loolu la war a wax, ndaxte liberté de culte sunu constitution da ko war loolu, dafa santaane nañ ko respecté. Kon école publique yi ak école privée yi ñoom ñëpp war nañoo respecté ña fay jàng liberté de culte. Waaye liberté de culte, xam nga muur saw yaram ci jigéen, ginnaaw yi alquran yàlla da ko santaane ci alquran, ko culte lay daal di doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ko ci hadis, ko culte lay daal di doon. Kon boog jigéen di def loolu day jaamu yàlla, diineem lay appliqué. Waaye école privée nag amul sañ-sañu fekk xale bu jigéen buy appliqué diineem wala ku góor wala ku mu doon, muy ab jullit di appliqué lu bokk ci diineem nga xam ne ay texte moo ko ko sant, mu di ko ko tere. Loolu dafa yenuwul maanaa, teguwul ci yoon. Loolu la sunu mbokk monsieur Thioune doon leeral, te leeral na ko ba mu leer naññ ba sikki sàkk amatu ca. Kon boog loolu ma bëggoon te yëkkati sama kàddu sant yàlla mu mag mu subhanahu wa taala, moom mi nu may ab premier ministre boo xam ne day seet li nga xam ne ñu ngi ñu koy bëgg a xañ ci suñu diine. Suñu diine sant na ko ba noppi ñu bëgg nu koo xañ. Premier ministre boo xam ne bii bu ñëwee daf di jàppale ci loolu, noonu ko ci sant, di ko xamal ne loolu mu def Mooy li mu war a def, te loolu mu wax mooy li mu war a wax. Tey waru garam la, waru garam la, wax dëgg Yàlla waru garam la. Bu tee ñu sant ko ci, waaye nag waru garam la. Ñun daal ñoo ngi ko ci encouragé bu baax, di ci ànd ak moom. Ñoo ngi ànd ak premier ministre ci loolu mu wax ne duutuñu ko fi nangu, ndax ginnaaw nga xam ne Alquran nanguwu ko, wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nanguwu ko, sunu constitution sax nanguwu ko. Ah, kon nag loolu ka jóg xaw ma daal lu mu denc ci ba tax lu mu denc ci doole mbaa lu mu yaakaar ba tax mu yaakaar ne war nañoo mën a imposer, ndax rek loolu moom la tubaab yi bëgg. Ñun àdduna ko tubaab, àdduna ko tubaab, suñu diine la ñu am, suñu réew la ñu am, suñuy réalité bopp la ñu am. Waaw, ñun duñu ay tubaab, suñu réalité bopp la ñu am. Ku dem France, ñoom ñu ne doo fi duggal ci suñu école yi, doo fi duggee ak sa muraay ji, ah, yaa fa dem, yaa leen fekki. Waaw, waaye ñun fii moom du France, te it ñun duñu ay tubaab, ay jullit lañu. Kon nag li nu Alquran sant te dogu ci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci hadis, muy wax ju leer nañ. Loola nag suñu premier ministre bu jógee ne du ma nangoo ci kuy gàllankoor loolu, wax dëgg Yàlla loolu premier ministre wax na li mu war a wax, def na li mu war a def, te it ñoo ngi ci ànd ak moom di ko ci encouragé. Di itam benn benn yi nekk ci réew mi, te ñu ay benn benn lañu yoo xam ne ñoom ñooy dox di wax yu mel noonu yi, dox di bëgg a imposer nit ñi ñu dund dundinu tubaab, ndax ñoom tubaab la ñu jàng, moom la ñu xam, moom la ñu gëm. Waaye ñoom kay nañu gëm li ñu gëm, waaye nag bu ñu jéem a imposer seeni ngëm-ngëm, 98% ci Sénégalais yi, waaw, 98% ci Sénégalais yi seen ngëm-ngëm mooy Alquran, seen ngëm-ngëm mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seen ngëm-ngëm mooy dañoo war a tënku ci li Yàlla santaane te bàyyi li mu tere. Même bu fekkee ne bii def ñoom seen bopp duñ koy def léeg-léeg mu manqué it, manqué yo doy na sëkk, waaye nag di seetaan ñuy tere ka ko bëgg a def, loolu moom day ëpp. Loolu moo tax ba man daal maa ngi yëkkati sama kaddu di ko boole kaddu sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud, di ko boole kaddu monsieur Thioune nu woon ci 313 digital, ak nag jullit ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi te ñoo ñu bari lañu ci ay góor ak jigéen, ay mag ci ndaw, ñun ñëpp suñu kaddu genn kaddu gi la, mooy ne nañ ñu bàyyi nag ñu teg jox suñu diine, nañu gouvernement bi nañu assuré suñu liberté de culte. Loolu daal suñu càkku téef la boo xam ne ni nu problème économique ñore lanu noonu la, noonu lanu problème yi itam ñore. Sénégal ñu am xëy, yal na Yàlla dimbali suñu gouvernement bi ba ñu am ay bunt yu ñu mën a jaare ba Sénégalais yi am ay xëy te liggéey, ndax mbirum économie lu am solo la. Waaye nag économie boobu ak xëy li nim nu ñore noonu la nu Alquran jëfe, Alquran jëfe xadis yonent bi, loolu na nu ñore sallallahu alayhi wa sallam. Lu cay manqué ci ñen nag ña koy manquil dañ caa war a am regret ak rëccu ak mu naqar leen ak ñu di ko jooy te jéem a faj seen bopp. Waaye nag waruñu am ci seen kanam ay gàllankoor rek, obstacle yoo xam ne day gàllankoor leen pour ñu def ko, wala ña tànn def ko di ko bëgg a def dañuy am ay gàllankoor. Loolu moom wóorut am, te gàllankoor yooyu nag waru garu gouvernement bi la ñu teggi gàllankoor yooyu ba mu set, ba bañ a topp ay benn benn yoo xam ne ñoom xam nañ ne duñu majorité, xam nañ ne bariwuñ ci réew mi bu ñu leen dendalee ak dëkk Sénégal. Ñoom nag ñu bëgg a ñëw ne daal ñoom xaw ma ndax dañuy woote liberté, xaw ma ndax liberté loolu. Bu ñu amee liberté ci bëgg tubaab, jàng tubaab, nàmp tubaab, seen lépp ñu jébbu ko tubaab bi, jébbulu ci bàyyi tubaab, tuub te nangu ko. Ba nu bàyyi tubaab rek wax rek ñu ne loolu la nu muy dundee, ñu ne noonu la ñu war dundee, noonu ñu ko defee noonu la waa réew mi jébbaloo ci Yàlla, tuub te nangu ko. Kon nag buñ ñu imposé mukk suñu xalaat yooyu rek, loolu daal man mooy li nga xam ne bëggoon naa koo wax, dollee gërëm, dollee encouragé, dollee sant premier ministre, xamal ko ni ko loolu mu ne duñ ko fi nangooti, na ca dëgër. Te itam mboolem waa Sénégal nañ yëkkati seen kàddu ànd ak moom, jàppale ko ci loolu ba ñu xam ne ñun ñëpp dañoo bëgg a jaar ci li Yàlla bëgg akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam, te itam bëggulu leneen, waxuñu leneen, xalaatuñu leneen. Premier ministre, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi lay ñaanal suñu borom Yàlla dëgëral leen, yaag say àndandoo ba ngeen defal ñu rupture totale bu mat sëkk, ba nu am suñu liberté ci wàllu économie, ci wàllu politique, waaye tam ci wàllu culte ak sax ci wàllu diine.
Ba nu mën a appliquer suñu diine ni mu waree, te kenn duñu fa tànqal, kenn duñu yàqal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Li ñu war a wax, ñu wax ko, teg ko ci yoon ba mu jeex. Li ma koy jëkk a wax nag, damay tàmbalee ci jeu de mots boobu. Loolu ñu wax on boobu nga xam ne moom la yëkkati nag di ko wax ba ne Ousmane Sonko moom kon dafa mel na fit wiñ ko doon waxal du dëgg. On, pronom personnel indéfini, mooy kenn kenn. Kon nee na wax ji bi mu koy wax, on n'acceptera plus, on ne tolérera plus, nee na Ousmane Sonko dafa ñemewul bopp, gëmul boppam ci biir wax ji, gëmul waxam. Kon loolu itam dafa mel na kon moom itam imaam mën labbe mën nañ ko ko waxal, ndax ñaata on la wax ci biir texte bi nga xam ni moom la bind. Yaakaar naa ne loolu am na ci lu bare loo xam ne lii mënees na caa sukkandiku ba ne kon moom it gëmul boppam. Waaye waxuñu loolu, ñu nit dañuy wax rek ne moom it wax na on, kon est-ce que yemu caag Ousmane Sonko foofu? Dégg naa ko it mu wax ci ne dafa am benn bataille boo xam ne bi moom la Ousmane Sonko war a mëne, muy contre la vie chère, mooy jafe-jafe àddina yi, ak nee na ñàkk gi, ak nee na ñàkk liggéey gi nekk ci ndaw ñi. Waaye man de làbbe dama ko musta dégg mu wax ko ki fi jiitu woon. Te ñaata homélie, ñaata sermon wala ñaata xutba lay def ci semaine bi? Kon waroon na wax ko kii nga xam ni kii moo fi nekkoon moom, te moom ak ñi fi jiitu woon ñoo ko provoqué. Kon ñooñu la waroon a waxal, soog a ñëw tey wax ko mu safe. Yaakaar naa liñ koy laaj itam mooy moom réew mi jafe na, ndóol gi am na, métit yi am na, chômage bi am na. Est-ce que moom def na ci wàllam? Est-ce que def na lenn loo xam ne lii luy xeex chômage, di jël ay ndaw di leen liggéeyloo, di leen fay salaire yu décent? Te loolu xëy na ñàkkul am na ci possibilité. Est-ce que loolu def na ko? Est-ce que loolu itam bu koy def, est-ce que da koy def de façon impartiale, maanaam jox ko kuy jullit wala ku dul jullit? Loolu itam ay laaj la rek yu ma koy laaj daal di jàll. Nee na moom imaam labbe nee na Yàlla mooy Yàlla, te amul jenn ci diine, ñetti diine yi nga xam ne moom la ñu xam, yahudiya ak nasraaniya ak lislaam, kenn ku ci xam ni kii wër ngaa mën a taxaw di xeexal Yàlla, di défendre cause Yàlla. Loolu xëy na moom moo xam fu mu ko jàngee, waaye man de sama diine waxuma loolu. Lim ma wax mooy képp koo xam ni kii daal gis nga lu ñaaw loo xam ne lii day jalgati xàqu lislaam, wala muy jalgati xàqu ngor, wala muy jalgati xàqum réew, nee na boo ca waxul sa ngëm des na. Loolu lañ ñu jàngal ñun, loolu lañ ñuy wax. Te yaakaar naa ne chrétien yeeg juif yeeg musulman yi, yaakaar naa ne ñoo tolloo ci loolu ab gis-gis. Xëy na kon labbe mën na am dafa am feneen fu mu gis leneen lu bokkut ak li ñu gis. Te yaakaar naa ne day bu fekkee ne wax na ne kenn du xeexal Yàlla, bu wëlbatiku daldi ne tudd ay combat moraux ak i combat religieux, kon dafa mel ne contradiction am na ci ay waxam, wax ju safaanoo. Muy wax nag di wax di wax ba àgg ci tudd ay nit ñoo xam ne ñi dañoo tilim làmmiñ. Loolu lay bëgg a wax. Nee na tilim ay loxo, nee na ba tilim sax ay pantalon. Wax jooju nag moom yaakaar naa ni am na boroom. Mu ne nooñu dañ leen di disqualifier, nee na ci xeexal Yàlla. Nee na xeexal Yàlla buy am, nee na du ñooñ ñooy xeexal Yàlla, ñi tilim, ñi salte, ñi nga xam ne ñii nee na dañoo yenu seeni bàkkaar ak seeni bagaas. Waaye loolu man dama yaakaar ne du imoom labbe mooy taxaw di disqualifier ku ko neex, déedéet. Ndax loola su boobaa dafa mel na kon yërmande ji ñuy wax ci diineem, yërmande jooju la bëgg a dindi, ak njëggal ak sañ-sañ bi suñu borom am ci jaamam ñi. Yaakaar naa ne wërta mën a disqualifier nit foofa. Te nag loo xaw a wax rek xawees na koo xam, ndax tubéy jooju ngay wax dafay delloo xelu nit ñi kon ci suite boote nga joxoñ baaraam moo foofu nag laa la gënoon a xaar nga wax fa lu rafetal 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 rafet. Ndax nag sa diine yow mayu la loolu, ndax jiiñ ay nit loo xam ne lii defuñu ko. Soo demee ci Exode 30 23 30 23 23 1, Linjiil la nga fay wax naan: Tu ne répandras point de faux bruit, tu ne te joindras point aux méchants pour faire un faux témoignage. Nee na doo jël rek ay wax yoo xam ne waxi caaxaan la, nee na nga koy wesaare.
Doo dem tamit di ànd akub saay-saay di seede loo xam ne lii du dëgg. Loolu sa diine moo la ko tere, te yaakaar naa ne yow mi koy jàngale yaa ko waroon a gën a xam ñi nga koy jàngal ak ñeneen ñiy dégg. Dégg naa la tamit bi nga xamee ne yaa ngi àggale say wax ca mujjantal ga, nga mel na kuy wax ni benn buur bu ñu daan wax Nabuchodonosor ki yaa ca Babylone, moo doon buuru Babylone. Nga ne dafa am bés mu toog di lekk, nee naa jékki-jékki am benn loxo bu génn di am lu muy bind. La mu nga bind sax loola moom bindeew ñu ko noonu, bindeew ñu ko noonu. Nga ne junj ci wax ji ne moom ki ngay waxal na dem fexe ba xam li ngay bëgg a wax loolu lan la. Wax ji nag li mu ëmb moom la ñu war a leeral. Kon mbind mi araméen la, araméen làkku araméen, langue bu xaw a li réer la sax, daanaka ñu bare waxatuñ ko, wala boog est-ce que amatuñ ñu koy wax. Waxul loolu nga wax, dafa ne mene mene tekel u farsin, waxul mene teke u farsi, waxul loolu. Lañ ci jublu itamit moom laa leen di liiral nii. Dafa ne il s'agit d'un passage d'un livre du prophète Daniel au chapitre 5, un moment triste de l'histoire biblique où un roi profite de son pouvoir et profane des objets sacrés. Son comportement est puni par le Seigneur. Une main mystérieuse apparaît et écrit sur le mur cette sentence. Wax jooju nee na buur boobu nga xam ni moom lay wax, buur boobu nag sax tuddul noonu nga xam ni moom la labbe wax. Nabuchodonosor du moom, doomam la woon. Doomam ju tudd Belsatsar moom la woon, waaye du woon Nabuchodonosor, du woon kooku. Bi nga xamee ne toog nañu histoire boobu am, nee ñu mu nekk di jalgati àqi askan wa, di tooñ, di def ay ñaawteef. Nee na Yàlla dafa yebal ab loxo, nee na bu ñëw bind ay bind, ndax loolu Yàlla rekk ko mën. Bind ca miir ba wax ko ne ko sa nguur jeex na, da nga daanu, dana am ñeneen ñu fi ñëw foqati sa nguur. Loolu nag su dee moom ngay junju, démocratie de moo fi faloon ñi fi ne, te démocratie boobu jógagu fi. Yaakaar naa ne yow waroo woon a wax kàddu yooyu di ko yëkkati sa gémmiñ. Li war a xew ci àddina mooy ku mel na yow di jàngale ak ragal Yàlla, xam ni nit ñi suñu borom rekk moo mën ci ñoom dara. Tëkkulee nag, xuppulee nag, lépp lu mën a xew loola amul jeexital lu dul dafa neex suñu borom. Yàlla nekkul gaynde goo xam ne danga naan ko fàddal ma diw mu fàdd. Du dugg ci ay règlement de compte yoo xam ne yi kenn ku ne say propre compte ngay lijjanti. Déedéet, Yàlla du dugg ci boobu xeex. Yow labbe nag nee nga léegi yow ragaloo voile. Li ma gëm man mooy église bii ñoom ragaluñu voile moom, muuraay gi, ndax am nañu suñuy sœur yuy liggéey ci ñoom, bokk ci ñoom di ay sœur, ñu tudde leen ko, ña ngay muuru. Xëy na bu muuraay gi bokkul, waaye ragal naa ne du ngeen ragal bële ñeme bii. Bu ngeen nangoo ne foofu mën na fa am rek, yaakaar naa ne feneen fu mu amit ngeen war a respecter bosu jàmbur bi nga xam ni moom itam sa sœur la comme yow, donte bokk leen li ngeen gëm, bokk leen fi ngeen jublu. Kon làbbe, yaakaar naa ne ñi nga xam ne am nañu ñuy muuru ci ñoom, muy lu dagan ci ñoom, ñu mën a bokk sax ci ñiy jàngale foofu ci biir école bi du ñàkk. Ndax xam naa école yi ñu daan wax Saint Ursule, Sainte Anne, Saint Gabriel, amoon na ay sœur, ay jigéen yu fa daan jàngale te dañ daan muuru. Nga ne ma ñoo ko moom, ma ne la déet, suñ ko moomee ci biir Sénégal la bokk, ci biir Sénégal la bokk. Loi yi nga xam ne ñoo tënk yeneen école yi ñoo tënk boobu école. Kon xàjj ak seen bi ak parparloo bi ak boddi konte bi moom war naa mën a bañ a am foofu. Kàddu yooyu nga xam ne moom nga yëkkati nag ne yow ragaloo voile, man gëm naa ne yow ak ñi mel ne yow moom beneen problème ngeen am ak voile bu dul ragal ko. Loola nag seen problème la.
Ala kulli xaalin, ki ngay waxal moom, yaakaar naa ne du ragal mene teke u farsid. Baat boobu ngay wax di ko tëkk, yaakaar naa ne moom du ci yóbbu aw fitam. Su ma ko gëmee, su dee moom la mu xam, la mu gëm dëgg la ci moom, yaakaar naa ne dana xam nu mu koy gérer. Li may tënkee samay kàddu daal mooy yow itam ñu ngi lay dénk beneen yoon booy wax ngay sédd lu bare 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 ci réew mi, ndax nag dafa am foo wéeru foo xam ne fii cër bañ la war a jox kenn waru cee fell lu tolloog li ñuy lell ci we. Waaye yow it nga joxe cër, di am tolérance bi ñuy gën a xaar nag ci nitu diine, am yar bi nga xam ni it moom la ñuy xaar ci nitu diine. Ndax nag réew mi defe naa ne am nañu lu ñu war a xeex lu ëpp doole. Kii daa muuroo nii, kële dafa takk croix, kii daa def lii, kii daa def lële. Kii man loolu d'accordu ma ne war naa mën a am lu muy def ay problème ci suñu biir ba tax ñuy àgg foo xam ne fii mën naa ëpp suñuy loxo nag. Parce que lii bu continuer ñuy topp nag kenn ku ci naan am njaay indi jóob, dana dem ba àgg foo xam ne fii danañ ko bëgg a saafara fekk mu weesu. Bu ko defee fii la ñuy yemale kàddu gi ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ak mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen ziar. Xëy na sax am na ñu may woo ci ay émission, waaye lii may bëgg a wax nii dafa xaw a urgent, moo tax ma ne naa ko def enregistrement rek ba pare. Muy nii lii kàddu yi ma dégg abbé bi wax ko ci bi nga xam te ni Ousmane Sonko wax na ci wàllu école yi ak yu mel noonu. Kàddu yooyu nag xëy na jullit yi mel na dañ ko desee dégg bu baax, moo tax. Li may njëkk a wax nag mooy ñun suñu pas-pas ñun jullit ci Seydina Isa mooy dañoo gëm ni ab yonent bi Yàlla la. Bépp jullit bu wedd ni Seydina Isa du yonente rek, doonatoo ab jullit, waaye ab yéefar ngay doon. Laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli. Moo tax sax am na ci nusuusi xadis yoo xam ne day wax ni wa anna Isa nabiyullahi wa rasuluhu, maanaam yonente bi mu yónnee ay nit, na ngeen leen wax ni Isa jaamu bu Yàlla la, di ab yonenteem, di ndawam lu mu yónni. Kon ab jullit loolu la bokk na ci li mu war a gëm. Ñun Isa, Ilias ak Idris ak Moussa ak Souleymane ak Daoud ak kum ci mën a doon ak ñi ci xamul sax far, ku jullit bu wax ni kenn ci ñoom du ab yonente rek, jullit boobu génn na ci lislaam. Ndax dafa bokk ci pas-pasu lislaam nga gëm yonente yépp bañ a tàqali seen diggante. Kon loolu ñu xam ko mu leer, muy point bu njëkk bi. Point bu ñaareel bi, ñun jullit tamit dañoo gëm ni Seydina Isa alayhi salaam, buñ ko tuddee dañoo war a julli ci moom comme ni ñuy jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare it pas-pas bu wér lañu am ci moom. Moo tax keroog ba nga xamante nii jullit yi gàddaay nañ dem Xabasa, dem Éthiopie, bañ fa fekkee Najaasi muy ab chrétien, bañ leen jaxasee ak moom, ba Najaasi laajee: "Yéen jullit, lan ngeen gëm ci Seydina Isa?" Seydina Jaafar radiyallahu anhu wa salla alayhi dafa jóg taxaw ni ko: "Li ñu gëm de mooy Seydina Isa jaamu Yàlla la, ndawam la, du doomu njaaloo, kenn reyu ko, waaye jaamam Yàlla la di ndawam lu sell, Yàlla bind ko boole ko ci yonente yi mu gën a fonk, muy ulul azmi mina rusul, yonente yi mu gën a fonk, muy ulul azmi mina rusul." Moo tax Seydina Najaasi booba la daal di adopté. Wax nañ ni sax loolu moo dugal lislaam ci biir xolam ba mu faatoo yonente bi sax jullee ko. Loolu ñu xam ko mu leer. Bi ci tege mooy ñu xam ni wax yi nga xam te ne abbe bi moom la wax, maa ngi gis leen ci ay ustaas nag di ko layal ak di wax naan abbe bi kat ñun ñoo warul suñu école yi bopp, ñoo ñàkk fay, ñoo dem. Déedéet, ñun ñàkkuñu fay de. Sénégal li fi nekk ci ay daara nekk fi ci ay école chrétien, ñu xam ko mu leer. Li fi nekk ci ay école privée islamique nekku fi ci ay école chrétien, mu leer. Loolu nañ ko xam. Boo demee Touba képp la fa nekk ci ay école yoo xam te ne ay école enseignement religieux lay jàngale moo ëpp li nekk Sénégal lépp sax ci ay école chrétien ci pàcc gàttal. Xëy na nag doole yi yemut, loolu nag xëy na am na lu ci jiitu loo xam te ni ci fondement ba la ci liggéeyu Senghor. Xalaa kulli xaal, moom dafa wax ni moom abbe bi gëmul Seydina Isa mi ñu rey Gëmul Seydina Isa mi, gëmul Seydina Isa mi ñu soppi kanamam. Gëmut tamit Seydina Isa mi nga xam te nii dañ koo remplacer ak keneen rey ko fa. Waaye kim gëm mooy Seydina Isa mi nga xam te nii dañ koo wékk ci salib bi, ci croix bi. Loolu nag pas-pasam lay jéem a dëgëral xëy na, ndax croix la trinité bi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko. Loolu nag offensé l'islam munta weesu, munta gën a rëy lii, ndax alquranul karim moo ñu wax ni wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Seydina Isa reyuñ ko, wekkuñ ko ci croix bi, waaye man Yàlla maa jël jëmm ju nuroog moom tegal leen ko ñu rey ko. Abbe bi nag ci ay waxam lii la weddi directement. Kon moom moo offensé l'islam. Kon moom dafa offensé l'islam, offense bu rëy rëy rëy, te jullit yi bàyyiwuñ ko xel, ndax texte bu alquran wax moom la weddi. Te ñun nag bible bi nga xam te ni mooy bible bu wér, dañ koy jàng ñun di ko xam. Man liir naa bible, dañ koy jàng di ko xam, di xam li muy wax, waaye bible boobu jógee fa Yàlla, kenn ci ñun amul droit weddi ci ab araf. Ku ci weddi ab araf ci ñun ab yéefar nga ci bible boobu, ndax minal kutubil munazzala wala boog minal kutubi samawiya, ci téere yi asamaan yi. Waxuma nag bible ba nga xam te ne dañ koo soppi mbaa ñu changé ko, jël la neex la mu yoon ala kulli xaal. Beneen bi mooy mu junj ci ay biir waxam wane ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab ragal la bu daw. Loolu nag ñu bari bàyyiwuñ xel wax jooju, ndax mi ngi junj ni keroog ba nga xam te ni histoire ba moom Sëriñ Tuubaa nettali ko ci raaya, mooy bi nga xam te ni waa Quraysh ñi ngi wër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo faagaagal, te Seydina Ali fanaan ca lalam ba, yonente bi sallam génn daal di dem yoonam, dem gàddaay, ñu ñëw fekk Seydina Ali.